على سيام.
Bisimilah barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, comme niñ koy faral di amale ci fii ci maktabatu Cheikh Al Khadim Daara Kamil, tey ñu ñëw ci juróom-ñeenteelu fan, tombé ak le 27 février 2026. Ñëw ci comme niñ ko baaxoo amaloo ajjuma bu jot. Tey ñëw ci les recommandations de Cheikhul Khadim, te mooy digle Cheikhul Khadim ñu war koo jarbu ak jàngat. Ki ñu ko war a defal nag mooy xam nañ ko, mooy sëñ Moustapha Diatara, nga xam ne moom ajjuma bu jot moo koy taxawee. Di leen ci bàyyi loo xel bu baax a baax a baax waxtaan bi, ndax waxtaan wu am solo lay doon. Yéen ñu nekk ci salle bi, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, di jàll image yi, toogaay yeeg yi, ñu bàyyi xel incha Allah taala, di bàyyi xel bu baax tamit téléphone yi muy mën di sonné, di déranger. Ñu teewul waxtaan bi yàggul, bu noppee rek ku nekk mën a delluwaat sa yitte. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay fii ci barab bi, ak ñi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel ci réseaux sociaux yi ak ñëpp rek. Ñu bàyyi leen xel ne waxtaan yi mën ngeen koy topp ci télé yi ak ci réseaux sociaux yi. Kon xam naa pour njëkkante ak waxtu wi rek, dañuy jox si Moustapha mu tàmbali. Kon si Moustapha, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan ci Yàlla nu am kàttanul woor ko ba mu jeex ak jàmm, maa sixati wal aafiyati. Yàlla defal nu ci tuyaabo ci bis bu ne, waxtu bu ne, minute bu ne. Weeru tedd la, weeru mag la, ab teret la. Teret nag bu ñëwee, ku am looy jënd mbaa looy jaay dana yomb lool. Ramadan teret la. Képp koo xam ne Ramadan, borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu ko wax, maanaam ku Ramadan ñaar ñi, ku Yàlla dem dogal nga am waajur mu dem ba mage te amoo te duggoo àjjana, Yàlla narul nga dugg àjjana. Ku Ramadan fekk nga dund ba fekke ko ba mu jeex te Yàlla jéggalu la sa bakkaar yépp, neexut la dimbale ngir nga tàggoo ki bakkaar. Ndax ñaari occasion yooyu dafa yombut. Occasion yi dund ak sa waajur ba mu nekk mag, kenn ci ñoom wala ñoom ñaar ñëpp, ahaduhuma aw kilahuma, nga fekke leen ba ñu génn àdduna faatu te defaloo leen lu tax nga mën a dugg àjjana, Yàlla baal la say bakkaar, nit nga koo xam ne neexoo dimbale. Ndax boo gisee mu ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma, xam nga tàmbalewul fa nga nekkee gone ak fa mu nekkee waxambaane moom, déedéet. Daanaka dafa mel ni li ko ci gën a ñor mooy bi mu demee ba nekk mag. Yàlla dafa mel ni bi muy digle ci waajur, daf laa bëgg a woon ne fi la sa waajur soxlaa dëgg-dëgg du ba mu amee doole ni yow, ba mu mënee doxal boppam, lu mu soxla mën na koo doxal boppam, lu mu bëgg mën na koo defal boppam. Fi mu lay soxlaa dëgg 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 mooy fi nga xam ne lam mënoon mënatu ko, kàttan la dem na, man-man ba dem na, amatul mën-mën. Foofu la waajur di soxlaa doomam. Te ñaare mara détail doom yu bari fi la ñuy yàqule ci seen diggante ak seen waajur, ndax mag daa neexut a nekkal. Boo gisee aaya bi, boo ko tadabbure, xool ko bu baax a baax, fala taqul lahuma uf. Uf xam nga du dara, uf boo ko seetee nii uf, waaye uf dara la ci wàllu comportement sa diggante ak sa kilifa.
Kilifa gooy waxal ba yàgg nga ne kooku xaayatal suu'il adab, foofu la yem, suul adab, surtout ki la indi ci àdduna gannaaw Yàlla. Te xale yi dañ koy def. Am na ñoo xam ne dañ ciy boole loxo yi sax léeg-léeg pour wan ko ne ko man fii ne nii amatuma soxla ci yow, faalewuma la. Mu ne nag bi ñu demee ba nekk mag nag, loo leen def dañ koy yëg, day metti ci ñoom, day metti ci ñoom lool, ndax foofu la dañ la soxlaa. Li ci des lépp mënaloon nañ ko seen bopp, mën a laale ko ba nga mën ko. Wala tanharhuma, bu leen gëdd. Xale yi léegi dañoo mën a gëddaate, dañuy gëdd gëdd seen waajur seen yoon. Wala tanharhuma, bul gëdd kenn ci ñoom ñaar, wax sa kàddu jëm kaw bu ko def. Mu ne looy def? Wa qul lahuma xawlan karima, na nga leen wax wax ju rafet, wax ju yiw, wax ju yiw yiw yiw. Moo xam lañ la wax neex na la, moo xam lañ la wax naqari na la. Ala kulli xaal liñ lay wax ñoom rek ñoo la ko sañ a wax. Kon yomb naa muñ, am déet? Loo xam ne li Sénégal, li millions yi nit ñi bari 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 bari, kenn nit moo ci ñemee taxaw wax la loo xam ne jàll la, kenn kooku moo ko sañ daanaka, wala ñaar ñooñu, ñi ci des ñëpp kenn ñemewu ko. Ku la ko wax nga wax kook moom. Wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma. Yàlla day niroole nit ak picc. Doomu aadama bu amee daraja ñaari rek dafay bew, Yàlla di ko niroole ak picc. Bu bewee itam ci loxo yi lay gën a feeñ, maanaam dafay yëg boppam nii, noonu nii nit di def nii, picc di ko def nii, nit da koy def. Janaaxa zulli moo tax mu niroole ko ak picc. Wax fit sa laaf yooyu nga am ak sa daraja ju rëy yooyu nga am, bu ko woon kii di sa baay. Daraja ji moom safu ko, moom safut Yàlla it, te du ko saf moom mii ngi koy won itam. Looy def? Yàlla lu mu la wax rek, bu ne la bu la teree dara, da lay wax looy def. Wax fit lahuma janaaxa zulli min arrahma, nga ne ko lu may def? Mu ne wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira. Yàlla ku baax ci man a ngi nii, maa ngi lay ñaan, xam naa ne li ma ko war a defal lépp mënuma ko, li ma war ci moom lépp it duma ko mën, waaye nag maa ngi lay ñaan na nga leen yërëm, maa ngi lay ñaan nga yërëm leen ñoom ñaar, sama waajuru góor wi ak sama waajuru jigéen. Nañu ma yërëmee woon ba may gone, kama rabbayaani, nañu ma yërëmee woon ba may gone, bari ay sugg-sugg lool, bari ay métit lool, waaye yooyu lépp ñu mën koo supporter ngir sama njëriñ. Maa ngi lay ñaan suñu borom nga yërëme leen noonu fii ci àdduna, boo ëllëgee ci àllaaxira it nga yërëm leen, dugal leen àjjana. Nee na loolu doom ju baax noonu lay mel. Critères yooyu yii Yàlla wax, nee na doom ju baax nii lay mel. Bu ngeen gisee may insister ci yenn yi, jamono ji dafa doy waar, bari yoo xam ne conférence yi dañuy wax rek, dañuy wax, waaye nag insister ci li nga xam ne nit ñi dañ koy dund, nga xam ne booy dem seen kër léegi di ko gis, léegi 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 booy dem ci mbedd mi di ko gis, boo demee seen kër di ko gis, ba nga fa jógee fa nga ko bàyyi, muy sa waajur, muy dëkkandoo, muy jëflante gi. Nit ki da ko war di xam, waaye di la wax loo xam ne doo ko mën a jëfe, doo ko mën a jëfee ci saa si, ñaari baax na de, waaye li ngay mën a jëfee boo fi jógee rek moo gën. Man ci yooyu lay faral di wax. Fam benn, am na benn waay boo xam ne sama xarit la lool, Ndakaaru la dëkk, ab fonctionnaire la woon bu bëgg njabootam, njaboot gi jaral nañ ko lu ne. Bu demee fa muy liggéeyee ma ngay téléphoné ba xam diw mbaa diw nangam mbaa diw nangam, moom daal njaboot gi itteem. Yàlla dogal nag mu dema dema dem ba njaboot gi am na ci ñu tekki liggéey, ñiy jàng Ba kër gi nga xam ne ci la dëkk, doom yi tabaxal ko, mu nekk immeuble bu rafet, wax man daanaa fa dal. Moom ñu defal ko barab boo xam ne macha Allah, dara manqué wut. Mu am benn bis mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma, mu téye ci loxo doom ji. Doom ji patron bu mag la, borom alal la, moo defar kër gi, moo yor kër gi, moo yor lépp, kër gépp moo ko yor, macha Allah. Waaye mu nuyu ko ba noppi, mooy noonu mag ñiy def rek, nga xam ne boo amee doom ju am barke, ab sees lañ lay wutal wala piliyaan, ñu tegal la ko ci buntu kër gi, ñu di la romb nii, ndeysaan, dañ lay romb nii rek, yow dañ lay romb nii daal, nga xam ne daanaka tegatuñ la fenn. Léegi nag doom ji romb ko nii, xam naa dafa yàkkamti di dem, romb ko rek daal di koy jox nii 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 loxoom nii rek, mu téye ci loxo ne ko diw, mu naa, mu ne ko yóbbu nga ma Màkka, mu ne ko waaw. Saa bu ma feebaree danga ma dëggal billet ma dem Europe faju ji, mu ne ko waaw. Tabax nga sama kër gi, wutal ma fi lépp lu ma soxla, defal nga ma ko fi, manqué wu ma dara. Waaye gis nga loolu lépp li muy bari bari matériel la. Xam nga lu ma gën a bëgg ci àdduna mooy nga respecté ma. Loo ma mën a defal te respecté woo ma, mook nga bañ maa defal dara ñooy. Ndax day mel ni li nga ma defal moo tax nga dema woon ne léegi kilifa nga, waaye man mii sa baay maay kilif, man mii la jur, man mii maay kilif. Waaw, la mu wax dëgg la. Mag day toll foo xam ne respect ko gënal alal, ormal ko, fonk ko, yëg ko, moo ko gënal adduna ak li ci biiram. Te loolu xale yi léegi mënatuñ ko, dañ leen ko jàngalul nag, yaruñ leen ci itam, yaruñ leen ci. Waaye daal ab yóbbal la ci koor gi bu ma bëgg a jox xale yii fi ne ci waajur yi, nañ leen gën a fonk, nañ leen gën a yëg. Ah, yonent bi ne nee na fal yafalil baaru ma sha, kii topp ñaari waajuram na def lu ko neex, yadxulul janna, kenn munta tee mu dem àjjana. Sàggan lool, waaye nag fonk say waajur lool, sàggan sax baaxut, waaye sàggan waaye fonk say waajur. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ki sàggan lool tey fonk waajuram, ki nga xam ne day jaamu Yàlla di def lu ne waaye fonkul ñaari waajuram, kii ko gën. Bu ëllëgee it kay dem àjjanam wala boog moo ko fay njëkk. Fal yafalil baaru ma sha yadxulul janna wal yafalil aaqu al aaq. War ngeen dem ci sëñ Mbàkke Xudar, ñoom ñu firil leen aaq mooy lan. Aaq, baatu aaq muy lan? Aaq mooy nit ku mooy doom ju bon rek. Bi ma ko mënee firi damay wax ne mooy doom ju bon, al aaqu, al aaqu li waliday, nga xam ne moom kenn mënu koo torox ci àdduna fii, waxuma la àlaxira. Wal yafalil aaqu ma sha falan yadxula, lan la jëfandikoo, falan yadxulal janna. Kii dëngeewoo ñaari waajuram, respecté wu leen, joxu leen cër, bay ba mu dàq julli ci jàkk ji de, bay ba mu dàq jàng alxuraan, bay ba mu jàq def lu ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa lan yadxulal janna, du dugg àjjana. Ah, yonent bi lu mu wax Yàlla tàmpe na ko, ay waxam du ay fala-fala de. Yonent bi ku mu waxal janloog yow ne la doo maar détail doo dugg àjjana, war ngaa jàq, war ngaa tiit, sa àdduna yàqu na, sa àllaxira yàqu na. Te xadisam yii moom mu janloog yow di wax ak yow ñooyam, xadisam yii ñuy nettali Qur'an moog yonent bi di janloog yow nii di wax ak yow ñooyam képp. Boo ko gëmee wut noonu rek gëmoo yonent bi. Kon kooku ab yóbbal la bu ma leen di jox yéen xale yi, ngeen muy góor muy jigéen nag, Jamono ji léegi dem na ba waajur léegi fowukaay la. Yàlla na ci Yàlla musal. Defe naa Mutawalli Sha'rawi moo koy wax, nee na bu ma gisee shaab, maanaam benn waxambaane bu bari ay jafe-jafe ci addunaam lool, waaye day jàmbaar, nga gis ko muy jàmbaar ci école ba, jàmbaar ci université ba, jàmbaar ci liggéey ba, waaye mbiru addunaam day taxaw rek, dara du sotti. Lu mu jéem, jéem kook ay moroomam, ay moroomam a koy jëkk am, wala sax moom du ko am. Ñaare mu ne foo ko seet topp tool ba xam digganteem ak ñaari waajuram ba xam ne foo ko gis rek bala ngay wax dara, kooku topp tool digganteem ak ñaari waajuram lu ci ne ñàkkut. Waaye kii toppatoo ñaari waajuram, ñaari bunt bu mu fëgg rek, ñaari balaa yàgg ñu ubbil ko. Waaw, waaye ki ko du def ak ay sonn ci àdduna. Kon mbokk yi, ay yéen xale yi, yéen góorgóorlu lu baax a baax ci waajur yi, rawatina ci weeru koor yi nag, rawatina ci weeru koor yi. Weeru koor yi moom lu ci waaye def lu mu tuut tuut, benn bu ne dañ la ko fulal ay yoon yoon, ay fukk, ay asharaat, incha Allah. Fexe ba am ci seen ngërëm, amaale ci ngërëmal Yàlla, amaale ci ngërëmal Yàlla, amaale ci ngërëmal waajur yi. Te lu yomb la. Waajur ndeysaan, boo jënd, boo faboon benn tàndarma nii jox ko rek, day bëgg, xol bi sedd. Waaw, dikk rek toog ak moom nii rek di ko xool bitu yërmande, day kontaan. Góor googu ma doon wax noonu, doom ji dafa ne ko: bu fekkee mënoo maa respecté li nga may defal, danaa génn kër gi luye ji. Respect ma gënal li nga may defal lépp, li nga may defal lépp, yëg ma, ormal ma, xam may kan moo ma gënal lii. Ndax man ab liggéeykat laa boo xam ne musuma toog di taxawalu. Xam nga nag am na ci waajur yi bokkut. Am na waajur yoo xam ne ndeysaan ay miskin lañ. Bu leen seen doom defalee yenn yi, day rëy ci ñoom ba nga xam ne doom ji léegi ilaa, maanaam léegi dañ koy maanaam ñoom ci seen bopp sax, bu doom ji nangoo sax, ñooy xëy di nuy ji, ñooy xëy di la nuyu si yow. Boo waroo, boo dofee, mën nañoo xëy ñoom di la nuyu si ñoom seen waajur yooyu ndeysaan, ngir tubaranke rek ak jamono bu naqari. Li nga koy defal day rëy ci moom ba mu defee ne jomb na ko. Waaye am na waajur yoo xam ne déedéet, ñoom dañoo am dignité, dañoo xam seen bopp. Kon yóbbal boobu daal jox naa leen ko, baa da ngeen ko téye bu baax, incha Allah. Kon tey ñaari bind rek moom ci lay ñëw ci majmuwa bi. Bi lettre la boo xam ne sëñ bi da ci doon tontu ku ko doon laaj ay laaj. Bokk na ci laaj yi mu ko doon laaj basmala, maanaam di julli farata di jàng bismillahi rahmaani rahim. Beneen bi ci des mooy madd, maanaam lu mel ni laa ilaha illallah, nan lañ ko war a waxee? Ndax da ngay wax laa ilaha illallah rek mu jeex, wala da ngay madd laa gi, madd alif gi, ak noo ko war a defee? Kooku it ab laaj la bu ñu doon laaj sëñ bi. Yooyu li muy sew, ay laaj yu sew, sëñ bi laaj yu sew lañ ko daan laaj. Li ci gën a bari nag naari gànnaar yi lay doon. Li gën a bari ci ñi koy laaj yu mel nii, boo ko seetloo, donte xamoo turu kooko, la ci ëpp naari gànnaar yi ñooy laaj laaj yu sew yooyu, ndax ñoom diine da leen a ñor. Bu dee ci sunu ñii moom, ñun ñii moom, daanaka li ñuy laaj sëñ bi ñaare bariwul sax, bariwul. Am ñoo xam ne dañ daan wax naan sëñ bi day tere madd. Am na ñu siiwaloon loolu, sëñ bi di leen tontu fii. Am na ñoo xam ne dañoo wax sëñ bi nanguwul kuy màdd, muy tontu na ko fii. Mi ngi fi tontu itam ndax ab taalibe sañ naa jëfandikoo ahzaabul aqtaab wa daawaatu saalihiin, maanaam yi ngay ñaan yi ngay dégg ñu ne ah, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wirdu sàngam joxe na ko, wala ñaan sàngam joxe na ko, wala ñu ne la Cheikh Ahmad Tidiane Ñaan sàngam joxe na ko wala nangam joxe na ko, muy ay ñaan yu yoo xam ne dañ koy tasaare rek ñoom. Am ñu ko laaj ne ko ndax ñun sañ nañ koo jël wala sañ ñu koo jël. Waaw. Mu di ci tontu moom itam. Kon ci boobu laay jëkkee. Beneen lettre bi ci des itam mi ngi jëm ci wàllu téere yi, maanaam jàng, maanaam mutaalaa, nekk koo xam da ngay fonk lecture, maanaam di yër di jàng. Sëñ bi wax na ci ñaari lettre yooyu, ci la ñuy tàmbale yaakaar naan tey. Kon mu di ko tontu ne ko wa aleykum salaam, bismillahi rahmaani rahim, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ayyuha almuridu saadiqu almuhibbu al adib. Maa ngi lay tontu yow murid saadiq bi. Cey ak neex Sëñ Tuubaa janloog yow ne la murid saadiq, loolu de garanti bu ko gën a neex xanaa murid amu ko. Nga xam moo janloog yow nii ne la ayyuhal muridu saadiq, yaakaar naa nit mënut am lu gën a rëy loolu ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam. Kii de xaw ma kum doon, waaye am na grade bu rëy. Ayyuhal muridu saadiq, yemu ca de, ne ko al muhibb, ki nga xam ne dafa maa sopp ba jeex takk ci man. Al adib, ki nga xam ne dafa am yar ak teggin ba dara manqué wul ci moom. Parce que kii waaye yàlla nu yàlla tas ci barke kii bu baax. Kooku lay tontu. Yàlla na nu ko am, yàlla na nu Sëñ Tuubaa jàppee nii, ñi nu joxale seen diggante di saalihiin it, yàlla na ñu am garaat yu mel nii ci ñoom ak am solo. Mu di ko tontu, mu ne ko amma masalatul basmala, li may laaj ci bu ngeen di julli farata ci jàng basmala wala ñàkk koo jàng. Xam ngeen ne bala ñoo wéy basmala, gis ngeen dafa am ñoo xam ne bala ñoo jàng fatiha jàng bismillahi rahmaani rahim. Waaw, loolu am na mazahib yoo xam ne dañ ne bismillahi rahmaani rahim yi ci saar wi la bokk, mënut a ñàkk. Ñooñu noonu lañ ko jàppee. Boo demee ci ku mel ni imam Shafi, ñoom noonu lañ ko jàppee, mu ne su ko ñàkk jàng Shafi yi ci ñoom. Am ñoo xam ne dañ ne deesu ko jàngale ndax bokku ci saar wi. Ala kulli haal, ku ci ne andi na ay xijaj ak i dalail yu leer yoo xam ne bu leen dem mukk ëllëg ci jàkkay jaambur fekk muy jàng bismillahi rahmaani rahim ngeen di ko critiquer de, ëpp naa xalaat. La muy def de am na fu mu ko teg. Waaw, am na fu mu ko teg fu wér. Ixtilaaful ulama rahma. Waaw, bo kookee bu mu tax nga yow ngay def lii, moom muy def lii, nga bëgg a sikkal la muy def. Déedéet, ko sikkal. Xam-xama yaatu. Mu ne ko nag moom sëñ bi, mu ne mu waxal boppam moom lii taxawaayam ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne amma masalatul basmala fa amartukum jamian bil mazhabil maliki. Gis ngeen tontu bi muy tontu rek ci basmala képp, waxaale na ci lu gën a yaatu sax basmala bi. Mooy bismillahi rahmaani rahim la ma leen ci digal mooy la ca ngéeram imam Malik digle, moo xam nag ci basmala la ak lu dul basmala. Waaw, dafa tontu basmala bi rek, da koy tontu, waaye dana la wax ne la nag leneen lu dul basmala itam la ca Malik wax ci ngéeram loolee moom laa leen digal yéen.
Waaw, kon lu Malik digle ci basmala mooy bañ koo jàng, mooy bañ koo jàng. Malik loolu wax. Boo jógee rek neel alhamdulilahi rabbil alamin. Mu leeralaat ci leneen lu am solo, ndax ki la digal dara ba noppi nga gis muy def léeg-léeg lu wuuteeg loola, rawatina muy sëb sëriñ, man ngaa am xalaat. Ma ne waaw, moom de moom moo nu wax ne basmala dee leen def li ci Malik wax, bu leen jàng bismillahi rahmaani rahim. Mu ne waaw, da ngeen ma gis nag man Sëñ Tuubaa mooy wax de. Mu ne léeg-léeg ngeen gis ba man nag man fa in raaytumuni af'alu shay'an walam amurkum bi walam tarawhu fi lkutubi almalikiya alfiqhiya faqtasiru anhu bilmalikiya. Ak leer. Nee na bis bu ngeen, man mi leen wax lii nag, bis bu ngeen ma gisee may def loo xam ne wuute na ak lii te digaluma leen ko, bu ngeen gisee ma def lu wuute ak moom te digaluma leen ko, gisu leen ko it ci téere yi Maliki yi bind. Malik ak Maliki yi nag bokkut, yéen gone yi jàng xamee leen ko. Maliki ya ak Malik bokkut. Malik mooy jëmmi imam Malik ak li mu waxal boppam. Maliki ya mooy ay taalibeem, Ibnu Rushd ñoom ak Laxmi yeeg ñooñuy topp ci gannaaw, ñooñu ñooy Maliki ya. Léeg-léeg ñu dem Maliki ya, léeg-léeg nga gis lu Malik wax ba noppi nga dugg ci ay dongoom yi ñu wax lu wuuteeg moom. Am na masala mu doy waar moo xam ne danaa ko wax ndax dafa am solo, gannaaw dugg nañ ci Maliki ya, ndax déggoo ñu bari di ko wax, di ko waxtaane. Maanaam ku te léegi suñu jamono ji yomb na ci ñiy tukki, lu mën a nekk la. Maanaam yaa ngi tukki, dem nga foo xam ne amoo ndox moo jàppee wala moo sangoo, amoo suuf soo tiimee. Buñ ko waxee fii Sénégal, kuñ ko wax nga ne ah, loolu nag de xanaa mënta ne, waaye ñiy tukki ñoom xam nañ ne dana nekk. Léeg nga dem barab boo xam ne doo gis suuf, teg sa bët suuf rek doo ko gis, ndax lépp dëkk bépp dañ ko tali defar ko. Mu ne nag ki nga xam ne dafa tukki wala mu dem ci barab boo xam ne amul ndox moom jàppee, amul suuf sum tiimee. Waaw, amul ndox mum jàppee, amul suuf sum tiimee, nu muy def? Ci ngërëm Malik rek laay wax de, li ci wax, li ci Malik wax ak Malik yi li ñu wax, waxuma ci yeneen ngër yi. Li ci Malik wax moom ak li ci Maliki ya wax. Waxoon naa leen ne Maliki ya mooy ñi nga xam ne ay taalibey Malik lañ, moo leen jàngal, waaye dañoo dema dem ba egg ci xam-xam foo xam ne léeg-léeg sax ñu wuuteeg moom. Mu ne ku amul ndox, amoo loo tiimee, ñeenti wax ñëw na ci Maliki ya, Malik ak Maliki ya ñoom ñëpp, ci Malik ak Maliki ya. Am na ñoo xam ne dañ ne day julli rek, du tiim du jàpp, du tiim du jàpp, day julli rek. Waaye bu demee ba am lum tiimee mbaa mu am lum jàppee mu fay. Waaw, yusalli wa yaqdi, yusalli wa yaqdi aksa ma qaala Malikun. Safaan ba nag la Malik wax moom. Safaan ba mooy lan, sëñ Mbàkke? Laa yusalli wala yaqdi. Ah, masala mu doy waar go loolu. Waaw, du julli du fay, te benn bàkkaar du ko ci war.
Laa yusalli wala yaqdi. Loolu Malik moo wax loolu de, Malik ci boppam moo ko wax. Yusalli wa yaqdi, keneen na ko wax ci ngiram, tudduñu ko. Wa ashhaba yaqdi, ku ñuy wax imaam Ashhab ci taalibi Malik la, moom nee na day toog ba am ndox rek fay, wala mu am lu mu jàppee fay, du julli ci saasa. Bu waxtu woo weesu woon it day toog ba am lu mu jàppee mbaa lu mu tiimee rek mu fay. Waaw. Keneen wax ne wal adaau li asuba. Kenn ko moom nee na ci mbiri Malik la nekk ba tey, ci taalibe Malik la wax, nee na kooku day def ada, moom day julli rek, soxlawul mu jàpp, soxlawul mu tiim, te du fayaat, du fayaat. Loolu li tax ma di ko wax mooy pour won leen Malik ak Malikiya ngeen xàmmee ko, ndax léeg-léeg ngeen dugg ci Malik, Malik ñi nun jàngaguñ Malik ba tey di fii Sénégal ak xarbu Ifriqiya, xarbu Ifriqiya ak fii jàngaguñ Malik ba léegi. Ñun ci Malikiya lañ nekk. Risalatu Abi Zeydin ci lan la bokk? Ci Malik la wala Malikiya? Yéen ñi fi ëpp ay élèves ngeen ak i taalib. Risala ci Malik wala Malikiya la? Ah, kooko taalif? Ah, Abu Zeydin Xarawaani ci taalibe Malik la bokk. Waaw, Malik moom mooy Muwatta, Muwatta Malik ajallu kitaabin baada kitaabillah. Ñii dañ ne mooy Buxaari la, ñii ne Muwatta la. Ajallu kitaabin baada kitaabillah Muwatta. Ñii nee nañ Buxaari moom wax boobu, ñii nee nañ Muwatta moom wax boobu, ndax Muwatta moo jëkk Buxaari fuuf, moo jëkk Buxaari fuuf. Waaw, Buxaari ci at ci mujj ñi taabiin yi ak taabiin wala sax eggu ci, ci la bokk. Kon gis ngeen ñeenti wax yooyu ak li Malik wax ni mu wuteeg taalibeem yi. Kon sëñ bi def ne lépp lu ngeen gis ma di ko def, bu ngeen ma gisee may def lu wuuteeg loolu, maanaam ku fekkoon sëñ bi wax nañ ne am na jamono da nga koy fekk léeg-léeg muy julli, muy wax bismillah rahmaan rahim. Sëñ bi daana ko def. Mag ñi nekkoon ak moom gis nañ loolu ba tey, muy julli di def bismillahi rahmaani rahim, gis nañ ko. Mu ne nag bu ngeen gisee lu mel noonu te digaluma leen ko yéen, bu leen ma ci roy de. Fa in raaytumuni af'alu shay'an walam amurkum bihi walam tarawhu fi lkutubi almalikiyati alfiqhiya faqtasiru anhu bilmalikiya. Loolu lu leer la. Ba lépp lu ngeen ma gis ma di ko def te digaluma leen ko, jàngu leen ko ci téere Malik, malikiya, mazhabul maliki, yem leen ci la Malik wax, yem leen ci la Malik wax, bu leen ko jéggi. Wax jooju war masala moomu war ngeen ko déglu bu baax a baax a baax. Masala mu am solo la, mu ama am solo la ci sunu jamono ji. Sunu jamono ji nga xam ne dañoo dem ba gaay yépp dañoo song xadis, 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 xadis. Waaw, xadis de moom alkitaabu wa sunna, dëgg Yàlla. Waaye ndax Malik dafa xamutoon xadis? Am dañoo jàpp ne Malik fóorut ci hadis. Am na ñu jàpp loolu de, gars yi am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp.
Waa hadis dafa nekk loo xam ne du ñëpp mën a xam hadis. Hadis moom da ngay am muhaddis. Muhaddis nag yombut moom, xaafizun wa muhaddisun. Man de yaakaar naa Sénégal gi xaw ma fi kenn, xamaguma fi xaafis koo xam ne mën nañ koo tuddee. Sëñ Mbàkke, xam nga ko yéen fori fori yi, koo xam ne fii Sénégal, wax dëgg Yàlla, man bëgg naa koo xam, koo xam ne xaafis li ngeen gis ci télé ñu ne fulaan xaafis Sénégal gii ba mu daj. Wax dëgg Yàlla, mën naa am mu am nag kooko nëbbutu, mu nekk koo xam ne xëy na xamee su ko, waaye man de xaw ma woon, man de wax dëgg Yàlla xaw ma. Kon lu ko waral, lu waral loolu, lu waral nun boo jugee fii rek dem charq, foo dem xadis mooy la fa gën a not ci ñoom. Boo demee Arabie Saoudite, boo demee Misr, boo demee Maroc yi rek ngay gis moom, ñun ak ñoom sorewuñu. Ñoom fonk nañ ko, waaye ñun ñoom dañoo fonk mazahib yi, rawatina mazhab Malik. Xam ngeen lu tax Sëñ Tuubaa di nu tënk nii ci al mazhabul maliki yi? Lu tax? Waaye taxut mu tere yeneen ngër yi de, terewu ko. Bu leen ci déggee ni dafa tere yeneen ngër yi, terewu ko de. Dafa bëgg rek. Sëñ Tuubaa day jàngale, ab jàngalekat la. Ab jàngalekat nag, ñi ngay jàngal da nga leen di tënk ci loo xam ne dañ koy mën a xam seen mustawa fam yem, fa seen niveau yem, nga yemalee leen fa. Ku la gën a mën a jàngale moo la gën a xam li ab élève am attan ak li mu attan. Waaye ki nga xam ne day sëf ba mu diis rek, bu génnee fu daal di koy fàtte léegi. Sëñ Tuubaa nag jàngalekat la, téeréem yëpp ci fa yoonu jàngale la koy bindee. Masalan léegi gis ngeen Sénégal am na ñoo xam ne ba tey mënuñoo jàpp, am na fi. Am na ñoo xam ne ba fii may wax ak yow mënuñoo tiim, ndax tiima fi gën a jafe. Bari na ku defe ne mën naa tiim, boo ko tiim la woon fii léegi mu daal di daanu. Ak a jafe tiim yombul de, mat naa jàngaat nag. Ñu bari defe nañ ne mën nañ ko, mooy tëpp tëpp nii rek, nii rek, kii rek, yëf yi jeex. Déet, noonu. Kon Sëñ Tuubaa day jàngale. Léegi gone yëpp koo xëy ba nga dem jël fa Buxaari, kee dem jël Muslim, kee dem jël Abu Daawud, kee dem jël Tirmizi. Bu ca gisee ab xadis daal di koy jël di ko jëfandikoo. Waaye dangaa war a dem ci ab muhaddis xaafiz, xadis boobu mu wax la ca lu leer, ndax xadis day firi xadis. Ni alquran di firi alquran, ni la xadis di firi moroomam. Tafsirul xadisi bil xadis wa tafsirul qurani bil quran moo gën ci tafsir yi. Maanaam alquran di la tafsiral boppam moo gën ci tafsir yi, boo ko moo ci gën. Kon dangaa war a dem ci koo xam ne moo la raw ca wat googu. Am na fi ay benn benn, am na fi, mi ngi am léegi ay benn benn yu commencé am ci dëkk bi. Waaw, du man du ma doomi soxna joo xam ne damay xam ba noppi wëlbatiku, déedéet. Doomi soxna nag am na jikko yu sew yu tuuti yoo xam ne tudd seen morom ñaari nag yombu leen. Waaw, am na fi ku mel ni Saane. Saane bii kooku mu xadd mënees naa sukkandiku ci moom. Abdoulahat Saane, xadis moom macha Allah am na ci mustawa bu baax. Cheikhuna Mbàkke mi Cheikh na Mbacké jàmbaar la ci, ndax du la ci wax lu mu xamut. Moom itam, wax dëgg Yàlla, bu ko xamut danaan la xamu. Te gaa yi ñuy wax xamu ko bariwul. Gaa ñi ñuy wax la adri bariwul de. Waaw, xam naa ne sax spécialisé wuñ ci, am na ci ñu ci spécialisé wut, waaye nag dañ ko daf leen a ñor. Waaw, kon gis ngeen ci biir réew mi léegi wuute yi am. Day am oustaz boo xam ne day dikk ci rajo bi, jàngale njàpp ba noppi, macha Allah, jàngale cangaay ba noppi, macha Allah. Bu subaa boo jàppaatee beneen rajo, boo ko dégloo, beneen oustaz di jàngale njàpp, nga defee ne bokku, xanaa njàpp yi daa bokkut, xanaa cangaay yi daa bokkut. Li tax nit ñi duñ mën a jàpp, duñ mën a sang, looloo ko waral. Mooy li ñuy dégg muy am ay contradiction, du benn du bokk. Bu dul boroom xam-xam dëgg day réer, bu dul boroom xam-xam day réer, du xam man ban moom la ci war a topp. Te loolu bari na de, ndax rajo yi, rajo boo jàpp rek am na benn aalim boppam boo xam ne moom benn la mazhabi la. Lu ñuy dafa am lu ñuy tuddee la mazhabi. La mazhabi mooy benn waay boo xam ne moom nee na moom toppul benn mazhab, toppul Malik, toppul Shafi, toppul Hanafi. Moom ñooñu ay góor la ñu woon, ñoom it ay góor la ñu daal. Mu ne gaa yi, sëñ bi, wax yi ngeen di wax garaaw na, toog fii naan Malik góor la woon, may góor la. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Imam Malik, imaamu daaril hijra, kooku lim xam, nga nekk fii di asqale naan fahum rijalun wa nahnu, yomb naa wax de, waaye day ku koy wax de war ngaa rus, war ngaa toog ba yàgg nga am gàcci, am rus. Laa mazhabi yoon na ngeen leen xam. Laa mazhabi mooy lan? Mooy nit koo xam ne nee na moom tënkuwul ci benn mazhab, tënkuwul ci Malik, tënkuwul ci Shafii, tënkuwul. Loola mën naa nekk, lu mën a nekk la ci kaw sa mustawa, nga dem ba am mustawa bi yow. Waaye sëñ bi ferego ijji rek amoo mazhab, ah, baax na. Te loolu mi ngi bari fii, bari na fi. Am na ñoo xam ne sax dañuy jàng te amuñ mazhab. Ñoom fu ñu gis xadis rek day seen xel day dem isa saxal xadisu fa huwa mazhabi, isa saxal xadis. Ndax yow xadis bu wér am nga niveau mën koo xam ak a jafe. Mboolem xam-xam yépp xadis yi ci gën a jafe. Isa saxa la wax, nooy xamee ne wér na yow? Xanaa da ngay daal di dem ci Buxaari wala nga dem ci Muslim, daal di xool numéro ba, daal di ne boo demee ci Buxaari fekk ko ci numéro sangam, mu def nangam nangam yu mel noonu. Waaw, sëñ bi nag lu mel noonu lay bañ. Ñii door a jóg, amaguñ niveau, eggaguñ fu sori, daal di taxaw ni ñun amuñu benn mazhab, ñun mazahib yépp la ñuy jëfandikoo te eggaguñ fu. Bu ko defee jaxase day bari, kii dikk wax lii, kii dikk wax lii, nit ñi am sikki sàkk ci diine ji ci boppam. Nit ñi dañuy dem ba am sikki sàkk ci fiq bi, ndax bët bu set ñu dégg lu bees lu ñu xamut, lu ñu waxut, lu ñu xamutoon. Bis bu ne am na ñoo xam ne yu bees yooyu sax dañ koy indi, moo leen neex, indi lu bees peq loo xam ne kenn mësu koo dégg, ñu indi ko ngir nu ngeen koy waxee, nit ñi xaw leen a xool tuuti ne ah, kii sa waay kilifa la. Waaye loolu amul solo. Sëñ bi nag loolu lay dindi. Bu ngeen demee Maroc gii, ulama yi fi nekk ak buur bi dañoo dëppoo ci Maroc mazhabul maliki la ñuy appliqué ci jàkk yépp ak ci seen téere yi ñuy jàngal élèves yi ci mboolem école yépp. Maroc loolu la ñuy def ñoom. Waaye nag buur a fa ne moom, buur moom xam ngeen ko, buur moom danaan lii la ñuy def, kenn du fa ne naan ko lii wala lii. Maroc gépp ba mu daj, masajid rasmiya yépp ci biir mamlakal maghribiya, Yutabiquuna al mazhab al maliki fi al qiraat, fi salawaat, fi kulli shay. Ñoom moom la ñuy def. Waaye ak amal njëriñ réew ma. Borom xam-xam yi nee nañ li ngeen di tuddee irhab, am li ñuy wax irhab wala mutatarrifuuna yi, fi mu ne nii bariwuñ foofu. Fi mu ne nii da ngeen leen dégg fu ne ñu lëjal nit ñi lool, ba ci Malik yi, ba ci Malik yi ñu ngi fi. Waaye Maghrib bariwuñ fa de. Lu waral bariwuñ fa? Tënku guñ tënku ci lenn loo xam ne wuute yi du bari, bokk na ci leen ko may. Ñoom nee nañ jàpp nañ ne looloo leen ko may. Ñoom jàpp nañ ne li tax salafiya ak wahabiya bariwu fa, maanaam tënku giñ tënku ci benn mazhab, loolu bokk na ci li leen ko may. Ñoom marocain yi sañ nañ ko itam nag, sañ nañ ko. Kon Sëñ Tuubaa day jàngale rek. Kii door a jóg dafa war a tënku ci mazhab. Ki xam-xamam eggagut fa gaay ne daa war a tënku ci mazhab. Bu tënkut ci mazhab rek, maanaam bët bu set diine ji yees lay am, bés bu set diine ji yees la ngay am. Loo nekkoon rek ñu ne la wérul, moom ci lu wér ak lu wérul rek ci ngay nekk toujours. Oui, wérul. Waaw, kon nag bokk yi, loolu itam nañ ko jàngale ci masala bi sëñ bi wax ci bismillahi rahmaani rahim. Kon sëñ bi nee na moom képp koo xam ne ci ndigalam ngay wéy, na ngay def booy jàng ci farata, ci jullik farata, nga jàngale, nga bañ a jàng bismillahi rahmaani rahim. Boo ne allahu akbar rek, neel alhamdulillahi rabbil alamin rek. Boo noppee nga teg ci saaro nga ciy teg. Nee na nag bu ngeen gisoon man may def ak may def lu wuuteeg loola, bu leen ma ci roy. Ndax koo xam ne egg na ci xaraam na ci moom. Gis nga mazhab ni mu amee solo, waaye dafa am ñoo xam ne egg na ci ñoom, xaraam na ci ñoom, waratuñoo jëfandikoo mazhab. Am na ñoo xam ne dafa xaraam ci ñoom sax ñuy jëfandikoo benn mazhab rek di ko déedéet, ndax waratuñoo topp ci gannaaw kenn. Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk. Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk. Faqtasiru anhu bil malikiya. Daal di lay waxal boppam nag moom li tax mu ne bu ngeen ma gisee may def lu wuuteeg loolu, mu ne fa inna lii xasaisa laa amurukum bi an taqtadu biya fiha. Man de Yàlla am na lu ma jagleel man Sëñ Tuubaa, loo xam ne yéen ñii jagleeluñ ko, amu leen ko. Te yooyu ma jagleel digaluma leen ko, digaluma leen ngeen roy ma ci. Laa amurukum bi an taqtadu biya fiha, bu leen ma ci roy, lu leer la. Kon donte gisoon nga tey yow am nga sëriñ, moom mazhab Malik ci la ne, li ko Sëñ Tuubaa wax ci lay ne. Waaye nag mën ngaa dikk fekk sëñ bi léeg-léeg bu dee boroom xam-xam, bu fekkee sëñ boroom xam-xam la laa wax de, waxuma rek ku mën a doon. Bu fekkee sëñ bi jàng na di boroom xam-xam, mu wóor na kii du def ci erreur, li muy def xam na ko. Nga gis ko moom muy jàng bismillahi rahmaani rahim ci farata. Bu boobaa yow lii sëñ bi wax fii rek ngay def. Ndegam moom ci boppam nee na man bu ngeen ma gisoon ma di ko def, bu leen ma ci roy, wax asi keneen. Faqtasiru anhu bil malikiya fa inna li xasaisa laa amurukum bi an taqtadu biya fiha. Alaykum bil malikiya. Masala mi itam nas bi mat naa déglu de. Gaa yi bëgg a yab Malik. Xale yi commencé yëpp imam Malik ak mutafahiqoona yi yooyu. Waaw. Mu ne alaykum bil malikiya. Yéen ñi may déglu nga xam ne maa leen di jox ndigal, Yéen ñi nga xam ne sañ naa leen a jox ndigal, aleykum bil malikiya, jàpp leen ci ngéerum imam Malik. Lu tax? Mu ne fa innaha mutahhara. Nee na ngiram Malik dafa set wecc, laab, dara lu tilim jegewu ko, dara lu sobewu jegewu ko. Waaw, masala mën naa am na ñoo xam ne lañ yor baax na, waaye tathir, nekk taahir, nekk munawwar, leer naññ, amul sikki sàkka. Nee na munawwara, ngir Malik dafa leer, dafa leer nañ, amul lënt. Mutahhara, munawwara. Ci sunu jamono yii nag am na ñuy xeex Maliki. Waaw, am na ay groupe yuy xeex Maliki ba egg ci, xam nga masala moomu nga xam ne moom gaa yi yëpp kuy dugg ci Malik di wax ci moom rek, ah, nu mu ko waxee ci waa ahlul madina, amalu ahlil madina, amalu ahlil madina. Te Malik mooy nit. Wax boobu ñoom am na ñoo xam ne sëñ bi fahmu ci boppam lay amul, la yafhamun shay. Amalu ahlil madina, lu tax Malik wax ko? Maanaam lépp lu mu gisul ci alxuraan mu wax ko, mbaa gisu ko ci sunna, sunna wax ko. Moom lu muy jël amalu ahlil madina. Amalu ahlil madina mooy lan? Mooy saxaaba yi fi nekkoon fekke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nu yonent bi jullee xam nañ ko, nu mu wooree xam nañ ko, masala bu ne lu mu ca mas a wax xam nañ ko. Dëkk Madina daanaka mosuñu faa jóg ba yonent bi jógee fi. Taabi ay ni ñëwaat toppaat ca tànki ñooña di jëfandikoo la saxaaba yi doon jëfandikoo, te saxaaba yi duñ jëfandikoo lenn lu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfandikoo mukk, seen xel xalaatu ko. Sallu kama raaytumuni usalli, loolee ba mu leen ko waxee lañ ko tàmbalee def, wuute wuñu moom ci dara. Suumu kama raaytumuni asuum, bu ko waxut dañ ko cay déggee itam. Maa wax loolu man, waaye du caagin hadis bi da koo wax. Suumu kama raaytumuni asuum. Leneen lu ne it noonu la walaa bale, nam ko doon defee rek nga koy defee. Kon loolu lu leer naññ la. Ñooñu nag saxaaba yooyu, tabaqaat yooyu, tabaqaatu saxaaba nekk fi di roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba jógee fi. Tabaqaatu taabiin ñëw di roy yonent bi ba jógee fi. Taabii taabiin yi ñëw di roy ca loola. Malik ne man bu masala lëntee ci man, gisuma ko ci alxuraan, gisuma ko ci xadis, damay seet la saxaaba yi doon, waa Madina, ñi dëkk Madina doon roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bu yonent bi teggee tànkam ñu teg seen tànk, lañ doon def loolu lay def, te loolu lay digle itam. Gaa yi ne def na ay lu ne, wax nañ ko lu ne. Waaw, ndax xam nga lu tax ñu wax ko, sëñ Mbàkke? Xam nga lu tax? Xam nga gaa yi dañoo xaw a jël tuuti, dañuy li ma doon wax ci affaire mazhab. Xam nga ñun ahlu sunna wal jamaa, ñun saxaaba yi amuñ ci critique, duñ leen critiquer. La xewoon ci seen biir suñ yoon nekku ci, duñ ca wax, duñ ca dugg, ndax suñ yoon nekkul ci seen biir, seen xuloo ñun suñ yoon nekku ci. Waaye dafa am chia yi, ñoom dañ ne li ngeen wax yéen waa ahlu sunna ne saxaaba yëpp a jub, saxaaba yëpp a baax, ñëpp la ñuy roy, du noonu. Am na ci ñoo xamante ne nii lañ mel, naa lañ mel. Loolu ñoom seen mazhab la, ñoom la engagé, ñun suñu yoon nekkul ci loolu, ñun dañ noo tere loolu. Laa natadaxalu fi nizaatihim wa xilaafatihim, duñ ci dugg, suñu yoon nekku ci. Léegi nag am na ñoo xam ne daanaka rek luñ gis jël, buñ gisee lu chia yi wax ñu jël, buñ gisee lu geneen wax ñu jël.
Fekk ña ngay def musiba. Ñoom gëmuñ loolu. Moo tax bañ nañ ko ba gis nga ñoom dañoo am seen kutub, kutubul hadis yi ñu am ak suñu yos bokkut. Ndax ñoom am na saxaaba yuñ gëmul ne la ñuy wax dëgg la. Am na saxaaba yoo xam ne la ñuy wax ñoom jàpp nañ ne gëmuñu ko. Ah, ñoom sañ na ñoo xam seen mazhab la. Waaye ñun ahlu sunna wal jamaa nun lu saxaaba yi wax rek gëm nañ ko. Seen yoon wi mooy yoon wi gën a jub. Kon loolu moo tax nu war a bàyyi xel lii sëñ bi di wax. Kon sëñ bi li mu wax njàngale la. Wa amma masalatul maddi fa laysa al amru kadalik. Waaw, dafa am ko wax ci masalul madd. Madd mooy xëcc, xëcc dara, laa nanga, laa nanga, mel noonu. Xëy na da koo wax noo xam ne bokkut ak ne ko sëñ bi waxee. Mu ne innama dalika tafriqun bayna ma yumaddu tawilan wa ma yumaddu maddan tabiiyan. Madd xam ngeen ne ñaar la. Madd boo xam ne tawil day gudd, sitta, nu ngi koy waxee, juróom benn wala juróom ñaari lang nga lay mat. Laa afaalu, laa uminu, laa nangam. Waaye da nga koy mat, day gudd. Waaw, mooy madd tawil. Madd tabii yi nag mooy koo xam ne moom da ngay madd rek, waaye du gudd, ñaari kii lay doon wala ñett, mën naa yem foofu. Mu ne fa maddu laa atwalu min maddillaahi. Jox na misaal bi: laa ilaha illa laa, laa du li ngay laa gi ni nga koy maddee, laa di gudd moom, madd tawil, laa ilaha illa Allah. Waaw, moom la ñuy ba loolu nag am na ñoo xam ne dañoo jàngul madd, te ñàkk jàng madd ba xàmmee ko mën naa yàq julli. Mën ngaa yàqal julli ñu bari sax, waxuma la yow, mën na bañ a yàq si julli. Imaam mën na nekk ci jàkk ji nii, nga xam ne moom day madd, dafa lu ne rek da koy madd, day madd lu ne, day xëcc rek, day xëcc rek muy dem. Lu mel ni takbiratul ihram, imaam yu bare bari ci la ñuy yàq julli jàmbur yi. Seen imaam yëpp seen julli day yàqu te seetluwuñ ko. Imaam yu bari boo jullee ci seen jàkk sa julli yàqu. Ah, xanaa dégg ngeen tey dara de, loolu de moom. Ah, sëñ Moustapha lii rek, waaw, am na de. Imaam yu bari boo jullee ci seen jàkk sa julli day yàqu. Lu ko waral? Imaam bu duggee ci minbar rek, bañ liqaam ba noppi rek, daa war a daal di dugg rek ne allahu akbar. Déglu ngeen sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir ni muy déglu ngeen ko. Yaakaar naa ñu bari ci yéen da ngeen ko dégg. Gis ngeen ni muy gaawee noonu, allahu akbar. Xam ngeen lu mu ci jublu? Maanaam ñi ci gannaawam, boo gaawul ne allahu akbar, am na ñoo xam ne dañuy gaaw yow jiitu la yow imam bi, te bu ñu ko defee seen julli yàqu. Bu defee julli nga ba noppi, waaye amoo julli de. Ñaareel ba it ci asalaamaaleykum danañ ko ci def, asalaamaaleykum, yeexal ko ba gaa yi sëlmal jiitu imam bi, seen julli yàqu ñoom ñëpp. Kon am na jàkka yoo xam ne ñaare, man nga faa julli ba noppi te doo am julli, julli yàqu, ndax imam bi dafay dekk di neexal takbiir nag jër neexal wuñu ko de, waxuñ nga neexal ko, gaaw la wax, gaaw, gaaw, allahu akbar, mu gaaw. Waaye nag allah, gaa yi kii nañ ba yàgg, takbiir nañ ba yàgg, bàyyi la fi maamum yi. Yooyu xeeti madd la te.
Dafa ne dafa des ko war a xam. Boo ko xamul rek yaa ngi jaamu Yàlla ci uwa. Waaw, jaamu Yàlla yombul de, bari na ñu ko yombal te yombul. Ndax masaayil yii liñ koy waxtaane nii bariwul. Masaayil yi may wax nii liñ koy te lu mat a waxtaane la, lu yàq jaamu Yàlla sëñ bi dara sëñ bi xam ko baax na, ba di ko def ba doo ko def. Boo gisee ku koy def itam nga imam, boo amee jàkk ci sa koñ, imam bi di neexal ba moom lu mel noonu lay def, nga teey, nga teey bala ngaa kabar, bàyyil ba mu noppi moom, balaa sëlmalit dem ba mu wóor la ne nee na asalaamaaleykum, ñenn ñi rahma wa rahmatullah, asalaamaaleykum sax am na ñu koy kii ci mazahib bi, waaye baax na, dara nekku ci. Ndax sax nag dana tax mu xaw a yeex boobu xëy na, waaye daal masala mu mat a bàyyi xel la. Madd boobu bu mat asalaamu aleykum de jërul ko ci de, na gàtt rek te gaaw, na gàtt te gaaw, dégg nga. Wal qawlu bi anni manatu min al maddi laami la asla lahu. Nee na am na ñu may waxal nag ne man Sëñ Tuubaa maa wax ne la laam gi kenn du ko madd, laax gi Allah. Déedéet, waxuma ko de, dañ ma ko duural waaye waxuma ko. Dañ ne dañ maa duural de waaye waxuma ko. Wa amal makatibu mutaqaddima fa satarawna ma tastaxnuuna bihi an il iltifaati ilayha insha allah. Waaw, ay mbind yi nga xam ne bindoon na ko te bu njëkk, te xëy na dafa wax ne bu ko kenn jàng, su soobee Yàlla nee na da ngeen gis naa leen indil mbind yoo xam ne ak téere yoo xam ne dootu leen xool sax yooya, dootu leen geesu jëm ci téere yooyu sax incha allah. Mu ne wa amma ahzaabul aqtaab wa daawaatu saalihiin. Xam ngeen ne aqtaab yi dañoo am ay ahzaab, fulaan xisbu fulaan, xisbu xawsu fulaan, xisbu fulaan, xisbu fulaan. Ahzaab yooyu di ay ñaan ak i awraad yu am maanaa, yu am solo lool, yoo xam ne nit mën na cee jaar ba egg ci Yàlla. Am na ku ma laaj barki dem ne ma Sëñ Tuubaa am nay ahzaab, ma ne waaw, ak ko bari la sax. Sëñ Mbàkke baaxis bi moom xam na ci lu bari, dana ko bind bu soobee. Ahzaab yi mat naa bind ba nit ñi xam ñoom ñu ni ñu réeree ni yoonu ñenn ñi réer ne yoonu murid dañoo defe ne amul wird, ni lañ réeree ni yoonu murid am na ahzaab. Sëñ Tuubaa lu gaa yi baax yi am rek am na ko. Mën nga koo réere, mën nga koo bañ a xam, mën ngaa sa gëstu, mën na caa bañ a egg, waaye am na ko. Xisnul Abraar, waaw, mu ngoog. Xisnul Abraar ci ahzaab yi la bokk. Xisnul Abraar ci ahzaab yi Sëñ Tuubaa yi la bokk. Waaw, ku koy jàng ku ne am nga garantie bu wóor, daanaka dootoo tiit wala ngay ragal dara, ndax lu ñu mat a fàggu def na ko ci biir. Amul lu ñuy fàggu ci nit looy wattoo sa bopp loo xam ne Sëñ Tuubaa def ko ci Xisnul Abraar. Boo koy jëfandikoo moom mën nga am xel mu dal nag, dëgg Yàlla nga am xel mu dal. Mu ne nag waaye li ma ko am am nag, Sëñ Tuubaa ne li ma koy am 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 na ñeneen ñu am ay ahzaab ñoom itam. Mu ne wa amma ahzaabul aqtaabi wa daawaatu saalihiina fa azintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuhu. Te Sëñ Tuubaa mooy waaju baax. Ku ay nit ku wóolu boppam doo fi du fiir. Nit boo wóolu sa bopp doo fiir. Fiiraa nga moom yëg ci sa bopp ne da ngaa matul la rek. Nee na ahzaab yi ngeen di gis ci ñu ne laan xisbu alqadiri, Wala ñu ne la haada xisbu tijaani, wala haada xisbu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, wala nangam. Mu ne ahzaab yooyu yëpp digal naa leen ngeen di ko jëfandikoo, digal naa leen ngeen di ko jëfandikoo, la ngeen ci man lépp ak fu ngeen ko mën a fekk nag. Bu leen ne rek yooyu, ah yooyu daal sëñ bi wóorul nangam nangam, ah loolu moom du ci sëñ Tuubaa wax, loolu sëñ Tuubaa lii la ci wax, mooy man ngeen koo jëfandikoo ak ci ku mën a bàyyi ko ci aqtaab yi nag la wax. Is kulluhum, lu mu waxoon, is kulluhum qatan ala sawaab. Wax jooju lay topp ba léegi. Nee na aqtaab yi ngeen di gis yëpp, ñoom ñëpp qatan, amul sikki sàkk ci ne ñoom ñu ngi ci digg yoon wi di dox. Bul ci xeeb kenn, bul ci yeb kenn, bul ci doydal kenn, bul ci woyofal kenn, màggalal ñëpp. Waaw waaw. Wa ma tayassara lak, wa ma tayassara lak liqaau fafal, wa ma tayassara lak liqaau fafal. Foo dajeeg moom rek, foo mën a dem ba dajeeg ñu ne ñaan gii wàllu yu sàngam, bu wéree ne moo ko wax, bu fekkee wàllu yu la wala xutbu la, jëf boo ko mënee jëfandikoo, jëfandikoo. Bul ne du jugewut ci yoon wi wala sëñ bi wax ko. Sëñ bi nee na bu jugewut ci yoon wi jëfandikoo ko. Sëñ Tuubaa ko wax de, mi ngi nii. Seeni ñaan, seeni ahzaab, seen lépp, sëñ Tuubaa may nanu ndigal ñu di ko jëfandikoo ci tariix yi yëpp nag ak bu mu mën a doon, sëñ Tuubaa nu ko may. Fal haykalul insaani la budda min sixatihi bi dawaayin indana. Ah, loolu de benn mbir la, sëñ Mbàkke, loolu doy na waar de. Nee na nit haykal bi mu yor nii dafa war waxtu wu nekk muy am santé, muy wér. Bu wérul rek du mën a def lu bari. Waaye nag lim ci teg nag moo doy waar. Bi dawaa in indana, samay ordonnance nag ñooy faj nit ñi. Man Sëñ Tuubaa nee na ay ordonnance am moom mooy faj nit ñi de. Ku bëgg a faju dikkal ma jox la ordonnance. Parce que ah léegi gars yi dégg ko ne ah sa waay day ma ngay kii nu mu tuddati. Am na gaa yoo xam ne fii ne yutaabi'uunana fi kulli shay, maanaam dañ lay mutaabaa ci lépp, xeebuñu lii lu tuuti. Man nag dama jaxasoo gars yi baax a baax a baax, xam naa leen. Am naa 17 at yoo xam ne damay jógee fii di dem Arabie Saoudite 1981 ba ay 90 maa ngi fay dem di dajeeg ay borom xam-xam. Cheikh Abdoul Aziz Bun Baas mi ngeen di dégg, yàlla na ko yàlla yërëm, ku baax a ngoog, nit ku baax a baax a baax a baax. Damay ko daan xool ba yàgg ma ne leen kii de ca salaf la bokk, salafu sale. Bokk naa moom añ ba tey, bokk naa moom ndékki ba tey, jëlal na ma hôtel ba tey, maa am fa ay yàgg fa lool, jaxasoog ñoom ci lu bari. Waaye man ñaare bu may jullee ci masjidu nabawi, nga xam ne moom ñëpp ay salafiste la, ah danaay tegginu sax léeg-léeg may jullee foo xam ne ñëpp dañuy xabdu, ah ma bañ a kii rek xabdu. Waaye léeg-léeg ma def nii, waaw waaw, léegi ma sadlu de, ndax nag man xam naa ne sadlu lu wér la, xabdu it lu wér la, nangu naa ñaar yëpp. Waaye nag lii nag ñun suñu sëriñ lii leen digal, ñoom it seen sëriñ lii leen digal, ndax loo wax ñaari baat yoo wax ñu ne xaala cheikh, ñun it xaala cheikh.
Nu ne xaalis Cheikh, Cheikh, Cheikh. Waaw, boo defee loolu day tax nga xam lu bari. Te itam ñoom ni gaa yi taralee fii egguñu foofu de. Gis nga boo demee Arabie Saoudite, sunu gaa yi niñ taralee yëf yi fii, ah, gaa yi egguñu foofu. Seen sëriñ yi egguñu foofu de. Yow koo ci wéetal mu dugg ak yow ci néeg ne la jàngal, dama bëgg nga defal ma nangam. Waaw, ñunu fonk lañ ñun ñi. Waaw, man de ni ma déggee ñuy waxee nii, ñoom duñ ko waxee. Ñu am ab yar lañ, ay teggin lañ. Buñ la fekkoon ci biir jàkka ji nii nga sàppe nii, ñu gis la nga def loo xam ne ñoom dafa am ku ma fekk may man atabarraku bi rasul alayhi salaatu wasalaam, ana uminu bi tabarruk. Maa ngi sës nii ci xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg mu def nii sama loxo, def nii, ndeke ñi ngi may muraaxaba. Léeg mu def nii, ndeke ñi ngi may muraax di ma xool. Am koo xam ne dafa toog ba yàgg, xam naa mënu ko muñ, mu ñëw toog nii sama wet. Sa ñu am yar lañ, dañuy am yar nag, nuyu la, laaj la foo bàyyi ko, laaj la mañ réew nga jógee, ahlan wa sahlan, marhaban wa ahlan, wax ak yow daal kii daan na. Man de gis naa ngay raay fii, loo ci jublu, loo ci jublu? Mu ne ko waaw, atabarraku, tabarruk la, atabarruk laysa min as-sunna, hada bidaa. Bidaa moom baat la boo xam ne moom ak yomb dégg foofu, kullu shay bidaa, hada bidaa. Ma ne ko laa, laysa bidaa. Ci gàttal rek ma ne ko bida. Mu ne ma laysa fi alquran, maa fi alquran, maa fi, laysa fi sunna wala fi alquran. Ma ne ko wallahi yujad al tabarruk mawjud fi alquran. Mu ne laa hawla wala la taqul ala allahi ma nangam hi bi janibi rasul alayhi salatu wasalaam tatakallam, hada huwa rasul, tatakallam bi janibi. Xam naa ko de, moo tax ma ñëw fi, ma xam ko. Yaa ngi wax ci wetu yonent bi, wattu la wax loo xam ne ah xamoo ko. Ah, man ma ne ko ci gàttal, dafa gudd. Ma ne ko bidda kii tabarruk am na ci alxuraan? Mu ne fan ci biir alxuraan? Mu ne ko waaw. Ma ne ko jàng nga suuratu Yusuf? Mu ne waaw. Ma ne ko xamisu Yusuf boobu ci lañ jëlee tabarruk ñun. Dafa tiit. Ma ne ko xamisu Yusuf, maanaam mbubbu yonent Yàlla Yusuf boobu nga xam ne bi baayam jooyee jooy ba gumba ngir gisatu ko te bëgg koo gis, mu dem ba gumba gisatu ko. Bi Yàlla dogalee Yusufa feeñ ca Misra, ay bokkam wax ko ne ko mi ngi dund yëpp, mu daal di summi mbubbam njiitlaayam, mbubb mi mu sol njiitlaayam moom la summi, ne leen fab leen sama mbubb mi, bu ngeen demee ngeen raay ko ci kanam bët ya, bu soobee waaye ñu ne ko waaye dafa gumba, mu ne bu ngeen ko ciy raay muy gis. Idhabu bi qamisi hada fa alquha ala wajhi abi yaati basiran. Fa bañ ko defee far Yàlla ne fartadda basiran ci saa si. Ma ne ko loolu lu mu doon, ndax ci tiisi bi la ne sëñ Mbàkke. Ma ne ko lii taasir bi am ba tax baayam bi gis ci ngumaam gi, taasir bi ci tiisi bi la ne wala fan? Am dafa am tiisi boo xam ne daal boo gumba boo kii rek, ah, tiisi boobu dana gaaw a jar de, dana bari client lool. Te tiisi boobu wóor na ma ne Yuusufa képp amu ko, mbub moomu da ko caa xotti, keneen xotti ko ci, keneen am ko ci. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, barakatu Yuusuf, barakatu Yuusuf, jasadu Yuusuf bilaal mbub mi moo waral mbub mi am barke ba mën a def jeexit boobu ci baayam. Waaw, ñu bari tappale lañ nag. Am na ñoo xam ne boo ko waxee danañ la, bu fekkee panko lool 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 mën a wax ak ñoom, danañ la indil Ay adilla yeneen, waaye bu boobaa it yow fekk na nag am na loo xam nga ngeen waxtaan ci civilisé rek bu baax, ku ne mën a andi dalil, du ngeen xuloo, du ngeen xeex, waaye na andil sa dalil rek. Kon loolu ñun foofu lañ jëlee tabarruk. Tey jëlee nañ tabarruk ci yu bari nag. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu mu masaan jàppee, bu noppee njàpp ma dañ koy xëccoo, saxaaba yi ci boppam. Yonent bi du jàpp mukk, njàpp mi daanaka du laal suuf, balaa laal suuf gaa yi taataan ko, raxasoo ko. Saxaaba yi ñoo ko daan def. Saxaaba yi njàpp itam mépp dañ ko daan raayoo. Waaye kon gaa yi bëgg a nax gone yi ne leen barkeelu amut, barkeelu ak am alxuraan ko wax, ku leen ko wax dem leen ci suratu Yusuf. Bu boobaa nag yéen xale yi jàng, dana am lu ñu leen sërxal, dañ leen di wax ne ah waaw, parce que kooku yonent la. Dañ leen ko wax de, wax leen ko. Bu boobaa naa leen wax lu ngeen tontu. Boobaa man danaa leen wax lu ngeen tontu. Waaye kon barkeelu saabit, albarakatu lil mutabarikin, néew ma hadis la nag, waxuma ko de. Albarakatu lil mutabarikin, saalihin yi ñoo ko wax rek, gaa yi baax yi ñoo ko wax. Kon loolu Sëñ Tuubaa nee na alhaykalul insaani la budda min sihatihi bi dewain indana. Waaw, sunu saafara mooy li ñuy barkeelu ci moom, li ñuy ñaanal, li ñuy jox, yooyu mooy saafara si muy wax, ordonnance si muy wax ak gaa yu baax yi fi ne. Wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu mooy lettre bu njëkk bi. Maa xamul nag beneen bi dina fi xajam déet. Waaw, dama sojo soj ba. Fii li ma fi jël tuuti la rek, mooy am ma eggale ko rek. Ah, ban ci 145? Waaw. Mooy, waaw, moom. Sojo soj te dal, waaw. Téere bi dafa am solo lool te nit ñi xaw ko teg ko alal hamish. Te buñ ko waxee ba wax ci li maanaa yi dëgg, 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 dégg ko, mën koo dégtal nit ñi bañ dégg ko, ak am lu ñu amee njëriñ bariwul. Ndax moom mooy jotaayu sëñ bi, mooy jotaay yi mu daan toog di wax ak mag ñi, ci la jàngalee mag ñi ci lii. Mag ñi xam ñëpp bañ di leen soow tey jii, di leen màggal, di leen jox cër yi ñu leen di jox, ci jotaay yi képp la leen Sëñ Tuubaa joxee li mu leen jox. Jotaay yi moo nekk nii nag. Yal nu Yàlla fayal ñi ko dajale ba ban mën koo toog di waxtaane. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu fi maana laa ilaha illa Allah. Mi ngi wax ci maana baatub laa ilaha illa Allah, baat bi gën a màgg ci kaw suuf, baat bi gën a rëy ci kaw suuf, baat bi nga xam ne moo lay dugal ci lislaam, waaye mooy baat bi nga xam ne moo lay saxal ci lislaam, mooy tax doo doon mushrik mukk. Laa ilaha illallah mooy baat bi lay dugal ci lislaam, waaye mooy baat bi nga xam ne doo doon mushrik, doo def shirku billahi mukk mukk, fekk yaa ngi koy xam. Mooy baat bi gën ci baat yi ci kaw suuf. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa, bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan, li mu wax ci baatub laa ilaha illallah ak a bari, wax na ci lu ne, dafa jotaay bee ko laajul rek. Waaw, kii génn àdduna it, bu ñu faw mu wax laa ilaha illallah, xel yi door dal ci moom. Waaw, Kii génn àdduna ñu wax wax mënut a wax laa ilaha illallah, xel yu bari duñ dal ci moom, ndax dañ ne ku mujj ci saw làmmiñ nga dem àjjana. Koo xam ne moom nga mujj wax bi ngay wuy ji Yàlla, da ngay dem àjjana moom. Kooku mënut a wax nag. Am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a wax waaye duñ ko mën a wax. Am na ñoo xam ne danañ bëgg a wax baatub laa ilaha illallah, ndax bakkaar yu bari yi, bakkaar yu bari yiñ bari la lool ba taq rib, dana tax ba seen làmmiñ du mën a wax laa ilaha illallah bis bu ñuy faatu. Yal na ci Yàlla musal, yàlla na ci Yàlla musal. Mu di nu ko firil nag, sëñ bi di ko firi, mu ne day firi laa ilaha illallah, mu ne man abada gayra Allahi fa sa yaalamu annahu laa ilaha illa Allah. Ne ku wut beneen buur booy jaamu bu dul Yàlla, ku wut beneen buur booy jaamu bu dul Yàlla ci àdduna si, fa sa yaalamu, xalset naa xam ëllëg ne annahu laa ilaha illa Allah. Bu ëllëgee dana xam ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla mii képp, meneen Yàlla amul, wahdahu la sharika lahu. Waaw, ñiy jaamu lu dul Yàlla de bari na. Barki démb damaa gis ci Inde nag yi, xam nga ñoom dañuy jaamu nag, nag yee seen yàlla. Dañoo gëm a gëm a gëm nag yi ba bu aw nag dikkoon fekk sa marchandise mu di ko lekk, ñemewoo koo dóor, ñemewoo koo dàq, ñemewoo ku ko dóor sax boo tuut, ah, mën nañ la faa rey de. Dañoo xëy rek am benn jàkka bu nekk ci benn dëkk, ñu xëy nag yëpp, nag yi dañuy taxawal rek, nag yëpp àndandoo dem tëdd ci biir jàkka ji. Indi yi nga xam ne ay musrikoona lañ, loolu jaaxal leen, te ñoom duñ dem ci jàkk, waaye ñu gis nag yi dem dugg ci jàkka ji, ñu dem dugg ci jàkka ji. Am na ñoo xam ne ci lañ tuubee, am na ñoo xam ne ci lañ jaar tuub, da ne seen nag yi li tax ñu dugg ci jàkka ji am na lu tax, am na ruuxaane bu nekk ci jàkka ji lu tax ñu dugg ci. Mu ne képp ku jaamu ku dul Yàlla, xalseen nga xam ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Bis bu ñuy nocc sa ruug yi, bis bu ñuy nocc sa ruug yi, nga ne xool say bët yii di gis lu kenn gisut, di gis li ñi la tiim, li ngay gis yow duñ ko gis. Waaw, ak ruu buñ lay melal ni ko malaaka di génnee ci nit, da nga xam ne laa ilaha illallah. Ruu fa, ruu buñ koy dindi fan lay jógee? Sëñ wala si ci yes ñi fi nekk fii, ruu fan lañ koy noccee, fan lañ koy jëlee ci nit? Ah, yow de jàmbaar nga. Ci tànk yi la, ci tànk yi la. Lu tax? Lu tax? Borom xam-xam yi neeñ lu tax Yàlla, xam nga yaa ngi noyyee fii, tabiiyan da ngay defe ne kuy faatu fii la ñuy dindee ruug ci sa bakkan. Xam nga loolu sa xel ci loolu lay dem. Waaye lu tax ñu di ko dindee ci baaraam bi? Baaraam bi lañ koy dindee. Lu ko waral? Ngay noyee fii, baaraam bi ak fii sore de. Nit wal tafati saaqu bi saaq, day jékki-jékki rek buñ koy dindi, day nekk rek def nii. Booy tiim nit kuy sukuraat, tànk yi ngay jëkki gis mu kii, ruugaa ngay dem, ruugaa ngay dem. Lu tax ñu def ko? Doomu aadama bu fekkoonte ne ni dee méttee ak ni ñuy noccee ruu ak ni ñu waxee ne ni la méttee, buñ ko doon noccee feneen fu dul ci tànkam mu daw. Waaw, kon lu métti métti dina jóg ne bëreet daw, waaye gannaaw ci tànk bi lañ koy noccee mënut a daw. Ah, loolu mën nañ leen ko misaal. Booy ren di ganaar fii, loo ko ëpp ëpp doole, boo tegee paaka bi mu pët pëti jéem a jóg, di jéem a dem. Waxuma laa nit ak ruum nag, ganaar ak xar boo téewut bu baax mu dem de.
Nit it boo doon génne ruum fu dul ay tànkam mu daw. Waltafati saaqu bi saaqi ila rabbika. Gaay Yàlla ku ko ñemee ab dof nga de, doo nit, doo nit de. Maa la ko wax. Ni mu xamee li muy def, xam nu mu koy defee, ak ni mu xamee doomu aadama, ak ni doomu aadama réeree boppam moom. Doomu aadama dara la xamul ci boppam moom, dara dara xamu ko ci boppam. Wa man abada Allaha bi gayri sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaalamu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp ku jaamu ku dul Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Képp kuy jaamu Yàlla it te tegoo ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa sa yaalamu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne day jaamu di def lu ko neex, du tënku ci sunna, nu ko neexee rek ak nu mu ko gisee rek la koy defee, kooku bis dana ñëw mu xam ne la mu doon def lépp habaan mansuuran, amul benn njëriñ. Booy jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna, booy julli te tegoo ko ci sunna, booy jàng Alxuraan te tegoo ko ci sunna, ak loo mën a def ci àdduna te tënkuwoo ci sunna, la ngay def moo pënd bi ñooyam, amul njëriñ. Foo nga tënku ci sunna. Loolu nag la la koy won mooy buñ la koy fay bu ëllëgee, gannaaw tegoo ko woon ci sunna, kenn du la ko fay. Bu ko defee nga laaj ne waaw, man de julli naa ba tey, man de jàng naa Alxuraan ba tey, def naa nangam ba tey. Waaw, dëgg la, def nga ko ba tey, waaye tegoo ko woon ci sunna. Te lu teguwut ci sunna, Yàlla soxlawu ko, amul njëriñ. Allahumma ajal axira kalaami laa ilaha illa Allah. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan Yàlla, ay nun de nun suñ jëmboon mu ne allahumma ajal axira kalaami laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Maa ngi ñaan Yàlla, man Sëñ Tuubaa maa ngi ñaan Yàlla li may mujje wax ci kaw suuf na doon laa ilaha illa Muhammad rasulullah. Yàlla na ko Yàlla defal noonu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan wu am solo bi ñu indiloon tey. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Xam naa dañu njëkkanteeg waxtu wi rek, di sant bu baax a baax sëñ Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waxtaan wi am na solo lool. Xam naa dañ leen di fàttali thème mu suba bi rek incha Allah, mu nekk l'insertion des diplômés sur le monde du travail, défis et perspectives. Mu nekk am liggéeyu ñi jàng ba am seen lijaasa, jafe-jafe yi ak pexe yi. Ñu war ci ànd ak professeur Yankhoba Badiane. Xam naa suba lay am incha Allah fii ci daara ji. Kon bu ko defee ñu leen koy bàyyiloo xel incha Allah taala, muy waxtaan wu am solo moom tamit. Kon xam naa dañuy taxawul rek def ñaan ba suba ak jàmm. Ñu taalal loxo sëñ bi def ñaan ba suba ak jàmm incha Allah.
Wala faratu wala daynan wala qadatu. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا.
شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على ثياب شر به.